Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfate Sëriñ Saliou Mbacké. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar. Alhamdulillah. Daa mel ni day dégg ngeen kàddu yi Fallou Galass Syll yi. Malgré que Lagan ngeen gën a miin, te it daanaka fa la ñuy faral di dem chaque année, moom it ngeen gën a bàyyi xel. Waaye daf di ndigal, kenn du ko wanaasu, kenn du ko tànqamtalu, kenn du ko jëlale. Ndigal moom fu mu ñëwee rek jëfe. Te Sëriñ Seex dafa fonk Xelkom, xam ne ay ngëneelam ci barkeb Sëriñ Saaliw bi ko daan woote rek daa doy sëkk. Loolu moo tax bu koy woote, képp ku mu yéene tawfeex rek du la bàyyi ginnaaw. Moo waral bi muy lim kilifa yi, mu dugal nu ci biir liggéey boobee. Ndigal nag fu mu tàbbee moom, man la ma ci xam rek mooy jëfe. Kon nag ñii ma Sëriñ Seex wooye, wooye naa ko taalibe yépp. Képp koo xamante ni bii nii dara tënku la te jot gi may na la ko, ñu ngi sàkku nga jéem a dugg ci biir liggéey boobee, yegg Xelkom, barkeelu ca liggéey ba, jëfe ndigal li te tàbbi ca biir. Bu ko defee suñu borom man laa dellu ca liggéey ba, jëfe ndigal li te tàbbi ca biir. Bu ko defee suñu borom man laa defal tawféex yi ku jëfe ndigal, insha allahu rabbi. Man mii di leen woo, bu ma Yàlla mayee ak wér, la 24 fekk ma fi, fas yéene na maa dugg ci biir liggéey boobee, te du yàq dara suñu wàccaayu Lagan. Ndax xam nañ Lagan moom tabaarikàlla tabaarikàlla, kenn du ko wax sa morom. Waaye ndigal la kenn dul wanaas. Ndigal moom fu mu ñëwee rek, man daal ndigal la ma ca xam mooy jëfe. Ndigal benn solution képp la am, mooy jëfe. Ak nu ndigal la mën a ñëwee nag, bay ba muy ndigalal 24 heures sur 24, ndigal daal jëfe rek. Waaw, laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal isnu sartun fi qabuli sha'ni, la Sëriñ Tuubaa wax. Waaw, kon nag ku dégg sama kàddu te ma sañ laa digal ni ma Sëriñ Cheikh sañee digal, maa ngi sàkku boo ko manee nga dugg ci biir liggéey boobu, mooy liggéeyu Xelkom bi, barkeelu ca. Bari na kat kuy dem Xelkom te jotoo ndigal, te du la tee am aw yiw, ndax foofa ku fa dem am yiw. Waaye nag jot ndigal moom day message boo xam ne dafa complet. Waaw, dana ngërëm la, ngërëm lu complet la, macha allah rabbi. Kon nag bu la Sëriñ Saliou joxale boppam ndigal, daa ëpp tawfeex sax nag nga jëf joo xam ne ànd ak ndigal dot danga ci am tuyaaba. Kon nag jot ngeen ndigal lu ci ron xay ga jaar ci man, sànniwaat naa ko ci yéen. Képp ku am pas-pasu mën faa yegg, na nga fa yegg, nga barkeelu, sàkku fa yiw.